Mohamed, jëlal ma sañse maman Ndeye Mbour. Maman, nga ni lan?
Maay magam.
Fi nga dëkk?
Rek maay magam.
Maman, nuyu nañ la.
Oui, maa leen fay yéen.
Mais lu tax ma fan la bëgg la?
Waaw, xoolal, maa bëggaabal. Waaw, loolu la moo tax xale yi bëgg ma.
Bëri fulla.
Ah, dégg nga, jigéen day am fulla. Waaw, fulla da ciy baax.
Kenn du la yab.
Boobu duma ko nangu, duma ko mën.
Yaay booy, ñu lay jaajëfal, di am mbégte dajeeg yow fii ci Sorano, ngay ñëw seetaan si li nga xam ne moom moo di théâtre sur scène. Lii boo koy seetaan, lan la lay rappelé?
Daf may rappelé bi ma tolee ni ñoom daan ko def. Moom laa wax léegi Ibrahima, ma ne ko xoolal ndeysaan, man seen bi sax dama ko nam ma, dama ne ko dama ko nam ma, ndax xam nga li may faral di génn guddi sax bariwul. Mais xam nga tam xale yi, il faut ñu encourager leen, il faut ñu encourager leen. Bu ko defee bu ñu wootee lu mel nii, lu ñu xat-xat ñu ñëw teew ci, moo gën a rafet. Waaw, ndax tamit kuy débuté rek bëgg nga ku la jàppale, te ñun tamit dañu jàppale woon. Alors kon suñu devoir la ñun tamit ñu jàppale xale yi.
D'accord, sa devoir la ngeen ñoo jàppale leen, mais jamono ji nee naa la yow da nga bokk ci ñoo xam ne ñun xale yi suñu génération yaa ñu tette, parce que jamonoy daaray Kocc ñu la doon seetaan di la bëggee, jamono yi boobu nga xam ne ci lañ gën a nekk tuuti, jamonoy tey je pense que bokk nga ci. Mu nekk loo xam ne dañu yàgg tette ba tey ñu continuer di la suivre, nga ñuy tette, loo yëg?
Bon, loolu yëpp xam nga tamit liggéey la, liggéey mooy lépp. Nit ki bu fekkee li ngay def da nga ko gëm, da nga ciy téye bu baax, jox ko fulla, ndax xam nga aar dafa nekk loo xam dafa xaw a fiir. Loo ko jox rek mu delloo la ko, boo ko joxee fulla mu delloo la ko, boo ko joxee leneen tamit mu delloo la ko rek. Loolu rek moom laa xam ne mooy sama secret ci liggéey bi, di ko def ci jom, ci fulla ak fayda. Bu jeexee jeex na, nga demaat melaat ni nga xamante ne say waajur noonu lañ la yaree. Loolu mooy dëgg.
Mais yaay, terme yi nan lay ñëwee? Day ñëw naturellement wala?
C'est naturel, naturel. Man xam nga man dama attention, daf may Yàlla xam na ne mu nekkee sama néeg nii di xool Ndeye Mour bii di jouer, dama naan waa kii kan la, kii du man, beneen nit lay nekkaat ci man.
Mais noo koy dundee ak sa njaboot, maanaam pànk gi ngay wane ci série bi, am fulla gi, terme yu saf yi?
Non, man xam nga am na, ils ont l'habitude, ñun noonu dañu yaree de. Xam nga doomu alkaati, doomu alkaati nga du pardonner dara. Am na loo xamante ne nag moom xam nga day nekk ci yow, du loo xamante ni da ngay ñëw incarné ko rek pour nit ñi ne nii nga mel noonu. Naturellement man j'ai mon franc parler. Yàlla xam maa ngi ëbbali rek, maa xamul kon na ba heure bi xaw ma ko. Seer laa, seer laa, dama dof.
Mais jamono ji nag sénégalais di la bàyyi xel, nga bokk ci série boo xam ne ñu bari suñ ci bàyyee xel, yow bokk nga ci ñi tax ñu bàyyi ci xel, muy Karma. Karma, non, sénégalais yee ko wax, du man. Maa sénégalais la, du man. Muy Karma, nga joué ci rôle bu am solo, di yaayu Ndeye Marie, di chéri Grand Laye.
Xam nga Karma dafa nekk loo xamante ne kontaan naa ci, ndax rôle bi nga xam ne dama ko ci incarné, ndax jigéen dafa xam boppam, xam gëddëm, xam fu muy teg tànkam. Xam nga li gën a metti ci góor mooy nga toog ba am borom kër, yow léegi sa borom kër ku ko yab rek jaar ci yow. Loolu jigéen bu nekk war na ko moytu. Te loolu moom dinaa leen ko wax yéen ñi nga xamante ne actuellement vous êtes jeune, ndax lu la neex def, ku la neex dem, ku la neex ànd, ba pare ne bëgg naa am ëllëg lu baax, loolu mënta nekk. Di leen sóoraale ne ëllëg vous aurez des maris, des enfants et tout. Surtout jëkkër, borom kër dafa garaaw, dafa doy waar. Da nga fexe ba moroomu góoram bu mu ko yeb di ko jaarale ci yow. Voilà, te loolu ñun ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñoo koy incarné. Bu ko defee bu ëllëgee mu am gëdd ci ay moroomam, am ko ci àdduna bi yëpp. Mais xam nga kii mooy jabaru diw, ñu naan diw jabaram bi jaar na fii, mës naa jaar ci lii, nañ ko maytu daal. Man su ma ñees yëpp loolu laa leen di yedd, ah, loolu laa leen di yedd, ndax am na lu bëri loo xam ne man duma ci dugg, duma ci dugg daal, ndax neexuma deret. Am na yu bëri yoo xam ne xam nga bu fekkee da nga yéeg ñay ba wàcc, leneen loo yéeg dafay tuuti sa bët. Man dara bënn ma yow.
Mais nag sa couple Grand Laye dafa neex, parce que ñaar ñu baax, maanaam ñaar ñu saf xorom lañ. Ndeye Mour dafa nekk koo xam ne dafa pànk, am fulla, am xadar. Grand Laye nekk ko dal, waaye tamit bu tontuwee rek nga xam ne kii wax na.
Dëgg la, mais nag est-ce que xam nga ne moom moo ma mag foofu, mën na ma jur, mais maay doyen am de.
Ah oui, art bi maa ci doyenam, maa ci doyenam. Waa dëgg la, muy nit ku baax nag, nit koo xamante ne vraiment nit ku ñàkk ci kiñaan tamit, ndax wax wax yow sa mbaaxu morom wàññiwul ci sa mbaax dara. Dama koy wax sax parfois ne ko bàyyi li ngay wax, mu ne ma duma ko bàyyi, duma ko bàyyi, ndax nit bu la defaree lu baax wala ngeen jaar fu baax, da nga koy wax. Mu nekk ku neex liggéeyal vraiment, il n'a aucun problème, ndax xam naa ko ça fait plus des années. Xam nga, xam naa ko bu yàgg avant que muy nekk comédien. Yàlla def ñu daje, alors mu nekk jabaram ci Karma. Mais ñi ma Yàlla boole ci Karma yi, muy moom, muy Yaxara ah ak Karma Carmen, ay ñu baax lañ daal vraiment, ay xale yu baax yu am yu joxe cër, yu joxe gëdd. Waaw, vraiment nit ku baax la daal, waaw.
Yaay booy, fekkee nga démb ba, macha Allah, Yàlla nga fi gën a yàgg te wér. Fekkee waat tey, mu nekk ñaari rôle yoo xam ne bokkul. Bu njëkk ba dañ daan yeete à leur manière, du vulgaire, du sexe, du def dara. Jamono ji nag cinéma dafa amaat beneen tournure. Yow en tant que ndaanaan, en tant que doyen, lan ngay wax ci loolu?
Xam nga yow sax li ma la may ni danga maa bett, ndax Yàlla xam na ne am na ay sites yoo xamante ne ça fait presque 2 ans ou plus ñu ngi may demander lii, mais damay bañ. Voilà, damay bañ mas, ndax am na yu bëri loo xamante ne bëggatuma ci wax. Xam nga, moi je préfère bàyyi ñi nga xamante ne ñooy consommer.
Mais porteuse de voix nga, mënoo ci ñàkk bañ a syndicat.
Ci loo xamante ne la war naa ci mën a wax, mais par principe du ma ci wax, ndax man bëgguma di dénigrer sama nawle daal. Non, attends, attends, man conseil ki ma koy jox mooy ki ma ko laaj. Ku ñëw ne ma loo xam ci lii, ma ne la lii laa ci xam wala lii. Koo xamante ne waxoo ma ci dara, du ma ci wax. Man du ma dugg ci garde jàmbur, du ma ci dugg de. Da nga yor sa télé, ma yor sama bos, du dëgg. Bu ma xoolee xam ne lii neexuma, mais je zappe, moo gën a yomb te mu jeex, jeex na.
Mais bu ñëpp zappé bàyyi noonu, est-ce que réew mi tamit du dem di duur ëlbatiku?
Parce que yéen, yéen a koy consommer, yéen ñi koy consommer, yéen, vous les téléspectateurs, pourquoi vous n'en parlez pas et vous voulez qu'on en parle, nous? Non.
Ñu ngi ciy wax.
Ah, yéen a ngi ciy wax, waaw.
Vous, vous êtes mieux placé.
Wax leen, man moom du ma ci wax, wax leen.
Mais tey, bien vrai que nag kilifa nga, bien vrai que nag suñu yaay nga, mais yenn rôle yi tey, yenn rôle yi indécent yi, buñ la ko doon joué loo, est-ce que duñ ko joué?
Yu mel nan?
Maanaam yore maison de close, gis nañ fi Maman Gentille.
Man ba di ma wax yu ñàkk fayda yooyu man.
Yaay nga ni?
Man ku may ñemee ba di ma xool, ma lay xool, nga may wax lu ñàkk fayda loolu, man dama ñàkk fulla wala dama doye di? Man ma judd fii, fekk fi baax baax, fekk ma fi, ah, xam nu ma juddoo, xam ni ma jur, xam may kan bu baax, xam fi may teg sama tànk. Kan moo may yeb ba di ma def loolu ñàkk fayda man?
Mais ñu bëri nee nañ loolu du lu ñàkk fayda, ñu ne cinéma boo ko ab opté wee, luñ la jox rek da nga ko war a.
C'est leur problème, mais man damay xool li may def. C'est leur problème, c'est pas le mien, pas le mien moom. Wax leen.
Mu ne bii sama cameraman moo koy laaj, nee na saabu bi nga joué yow rôle rastaman bi.
Ah, mooy waajur. Waaw, mais xam nga loolu dañuy wane li nga xamante ne moo nekk actualité. Loolu non, moom laa lay wax ni dafa am ay rôle yoo xamante ne buñ ma ko waxee pour éduquer, je le fais. Comme par exemple loolu, am na ay ñuy dóor seen papa yi, am na ñu dóor seen yaay. La preuve, keroog bi nga xamante ne film bi génn na le mardi bi, gars yi di wax naan lii mënut a am ak lu kenn xamul, mais on a vu dans un journal de la place, je ne sais plus lequel, benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa am doom, mu ne yaay ji na ko jox mu jënd omo bu mu fóote, yaay ji bañ, def ko dóor. On a mis ça dans le journal, mais c'est vrai, ah oui. Alors lu mel noonu moom mën naa ko kii.
Yaay, rôle boobu, merci beaucoup sama cameraman bi ma ko fàttaliwee. Yaay, rôle boobu nekkoon na rôle boo xam ne rôle bu sensible la. Est-ce que mosoo génn ci mbedd bi ñu dóor la wala ñu saaga la, xas la, ne la yow ni nga def sa yaay?
Ah kañ, on me l'a fait dans un car, je l'ai même dit ci benn interview avec benn télévision. Mais man ku ma xam, ku ma xam, xam mu bu baax laa wax de, xam ne ma dëkkee ak suma waajur bu jigéen ba Yàlla génnee ko ci àdduna bi, li nga xam ne man loolu du sama xul ak moom. Mais dafa am rek mu doon wane, mu doon incarné rek pour ñi nga xamante ni ñu ngi koy def ñu bàyyi ko. Kan ci?
Ba nga génne ci mbedd bi, luñ la ci wax moo bi?
Non, man yàgg naa dégg lu nekk. Ah, man dégg actualité la ba tey. Y a toujours violence à ascendant, toujours loolu daf fi am. Bon, man ay li ngay dégg ak yooyu, man quand j'assume, j'assume. Xam nga, bañu ma ko ma ne waaw li mu mel nii, li mu du sama problème. Non, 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 Yàlla tere, non, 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 au contraire, j'en suis fière parce que nga def dara war a bon, voilà, nga war a bon ba bon ba nit ki xam ne yow mi da nga bon, ba mu jaral ko mu lay wax yenn wax yi wala mu lay ut nii pour dóor la. Ah non, j'en suis fière. Ah non, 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 c'est pas méchant, c'est pas méchant. Laisse-moi avec les Sénégalais, dañ ma bëgg.
Mais gis nga ne boobu ba léegi nag, c'est toujours de l'actualité, tout le temps yaa ngi gis kuy maltraité baayam, kuy maltraité yaayam, ba tey du jeex.
Chaque jour tu vas au tribunal ou bien tu lis les journaux, chaque jour ñoo xamante ne ils font ça à leurs parents. Kon lu ñu def rek am na lu tax. Bon, lu mel noonu moom mun naa ci wax vraiment, mun naa ko incarner, mu wóor ma ne dina dindi xale yu bari yoo xamante ne doon nañ def loolu. Mais man ku ma xam ak sama waajur bu jigéen.
Mais tamit ku xool fi nga mujjee xam ne waajur du morom.
Déedéet, waajur du morom. Waaye boo xoolee tamit man mi ngay interviewé tey, boo demee ca ñama xam di nga xam ne dëggantaan maa ngi doog a dégg dëgg, wax nga dëgg, waajur du morom.
Mais kontaan nañ loolu yaay booy dajeeg yow. Mën nañu xam projet yi, parce que yow nee naa la du ñuy doyal di la gis, du ñuy doyal di seen Tata Ndeye Mour ci écran bi.
Xam nga yow da nga kecapan, da nga maa bëgg a siif te duma ko nangu, ndax lii dama koo bañ ba sonn, nga ñëw bett ma fii.
Kuy jàkkaarloog man di bañ interview.
Daf may neex.
Projet yi lan la?
Waaw, ñu ngi ci projet yi et puis maa ngi ci Mour Production di liggéey ci affaire civisme ba léegi, macha Allah. Bon, maa ngi ci am ay appui ak et tout. Bëgg naa sax benn partenariat avec une télévision de la place, comme ça bu ko defee ñu koy diffuser ne serait-ce que deux fois par semaine ci semaine bi comme ça. Voilà, loolu daal maa ngi ci daal. Mais comme xam nga cat baaxul, ay bañ ngeen catuma.
Mais nan nga koy dundee ak sa dëkkandoo yi? Parce que tamit siiw dafa metti, siiw du jàmmi borom. Ñu xewle nga dem ca, ñu naan mu ngi nee Ndeye Mour a ngi ne, est-ce que du la gêner?
Non, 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 au contraire, boo ma xàmmee, man damay nuyu ñëpp. Boo ñëwee damay nuyu ñëpp, même boo nekkee ci mbedd mi nii damay nuyu ñëpp. Loolu gêné wu ma, mais nag quand même am na fooy yem, am na regard boo xam ne nag ah dama lay wan ne loolu liggéey la woon. Kii nag c'est la femme qui est là, nañ def yëfu nit.